Sa doom mu déggal la. Man xam naa ne jigadiwuma ko, waaye moom it jigadiwuma. C'est parce que depuis mu ñëw, li ñu liggéey maak moom, ñëpp gis nañ ko. Tey nag bu Yàlla dogalee mu dem ba nekk un artiste boo xam ne waxuma man, àdduna ñëpp koy soxla, loolu fierté la ci man. Donc moom xale la, li muy def macha Allah mën ko, ku nekk da koy soxla. Yeah.
Bu ko Wally soxlaa da nga koy bàyyi mu dem.
Ba mu neex, bu ko keneen soxlaa mi ngi noonu. Waaw. Ay.
Alors Fallou, maa ngi lay nuyu di la kontaane.
Maa ngi lay béggee di la ko delloo baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, nga ànd ak sa papa Pagaye, ñëpp xamee la ko. Ngeen di àndandoo bu yàgg, tey ngeen ñëw ci bisu Ndeye Diouf tey, lan ko dundee?
Dëgg la. Waaw, mu nekk benn groupe rek, wax dëgg Yàlla, Ndeye Diouf ñu bokk benn groupe, wax dëgg Yàlla. Moom tamit ni mu ko waxee rek, mu yor ñu yor bu rafet vraiment. Suñ groupe ñu juboo nekk benn ñun ñëpp vraiment. Waaw, loolu nag dañ ko fekk ci groupe bi. Waaw, fekk fi kilifa, fekk fi ku mat place am vraiment. Kon ku bu kenn di def dara ci groupe bi, faaw ñëpp ànd. Waaw, ma ànd ak sama papa nag ñëw. Waaw, noonu la demee.
Mais Fallou, temps yi yaay def buzz de, Fallou.
Waaw, maa ngi takkale rek, maa ngi takkale rek.
Mais Fallou, fan ngay inspiré?
Waay waay waay, ci gaay yi rek, ci gaay yi rek.
Ah non, ana Pagaye da lay dugal ci ruq.
Pagaay lépp moom la.
Ndeysaan, mais ñu gis ne nga toog Wally Ballago Seck, mu ne la star par force.
Waaw, lépp moom la. Waaw.
Maanaam naka nga dundee émouvant boobu noonu, nga nekk ndaw, nekk xale, nekk ci milieu bi, daanaka bëri nga fi ay mag, nga nekk xale boo xam ne moom lay Wally Ballago Seck gën a tànn na la da lay def star par force.
Waaw, xamal am na loo xam ne moom saa borom moo koy def rek. Saa borom mooy boole ay nit. Du dara, du maa dàqawee ci xale yi, du maa ci gën, waaye Yàlla mooy def loolu, Yàlla mooy boole ay nit. Xëy na Yàlla moo dogal mu gis ma bëggal ma boppam rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla la rek, du dara vraiment, waaw.
Mais naka ngay dundee wayandoo Wally Ballago Seck, moom mi nga xam ne moom la ñuy wax le golden boy de la musique sénégalaise?
Ah waaw, way rek comme ni may waye ndaw ñëpp rek, waaye moom it mu nekk nit ku baax, nekk suma papa vraiment, mu def lu rëy. Waaw, wax dëgg Yàlla ne man la choisir. Kon nag loolu dama ci am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu nekk ku neex a wayandool nag, ndax daa mën a way, macha Allah.
Mais nag may confirmer ne da ngaa jógee ci Pagaye dem ci Wally wala?
Jamais, Pagaay sama papa la. Pagaay du ma avocatam, doomam la, doomam la.
Ndeysaan, ah mais Pagaye nee na bu Wally soxlaa dala bàyyi nga dem.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaw, de loolu la mën a wax rek, waaye man doomam laa, wax dëgg Yàlla, incha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, sa digganteeg moom, boo ma doon ñëwal tuuti rek ci relation bi nga xam ne am ngeen ko.
Loolu Isa xaj na fi, loolu Isa xaj na fi.
Ñamal ma ci tuuti rek.
Pagaay moo def Fallou Fallou.
Ah kon ku ñëwaat da ngaa fekk Fall doon Fall.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, billaahi, kii mooy Fallou, wax dëgg Yàlla, loola Yàlla def.
Dëgg la.
Waaw, kuy xaar leneen nag yaa xam. Wax dëgg Yàlla.
Alors jërëjëf, maa ngi kontaan, jërëjëf.
Jërëjëf.
Aja mu gën a jàpp ay nitam rek te xam ne lii yombul. Donc nga xewle, nit ñi bàyyi lépp ñëw teewal la, nekkul lu yomb. Donc ñu ngi koy wax ne moom mi ngi ci yoon et puis li muy def mën na ko, nit ñi bëgg nañ ko aussi. Yeah, vraiment, waaw. Yeah.
Ah, le 14 dégg naa dafa am lu xew Pagaye, loolu da nga ma ko ci leeral.
Waaw, incha Allahu rabbi, la 14 fi nga xam ne moom mooy Black and White, maa ngi la koy wax léegi, fa la ñu war a dem. Donc muy événement boo xam ne ñëpp ñu ngi koy waajal, incha Allah, nekk Maris.
Mais boo ma doon décortiquer li nga sonte nii, lan la Pagaye li nga sonte?
Waa, mais xam nga man nag damaa réglé wul, damaa réglé wul.
Mais dogo waay.
Man lu ma saf rek laay def.
Mais rek la woo kay. Mais lii lan la nii li nga sant nii, xew la
Ah waaw, gis nga ànd ak sama gaay yi ñu ñëw, waaye sama doom ji Fallou kaay, Fallou ngi ànd ak sama doom ji Fallou,
ndeysaan. Waaw, Fallou, waaw. Grand, yaa ngi lonk sama fil bi de. Waaw kay, merci beaucoup. Nga ànd ak Fallou.
ànd ak sama doom ji Fallou. Moom it foog ngeen jël ko mu wax ci ñaari kaddu, ndax macha Allah xale la boo xam ne ku nekk gis na liggéey bi muy def. Donc ñun nii rek la ñu àndee. Waaw, lu mënul ñàkk nag foo mu am, ndax nday jigéenam la. Donc man ci lu ma nekk rek moom mi ngi ci. Moom sax moo ma fi jiitu sànq ba tey di ma woo: "Père, foo toll? Maa ngi fi, jaaral nii, defal nii." Donc loolu day wane ne rek sama doom ji man fonk na ma, waaye am naa fu ma ko teg. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na àgg ni yoon, te incha Allahu rabbi Yàlla am na lépp. Liggéey rek li sunu kanam, Yàlla dina defar lépp.
Mais Pagaye, kon ñi naan Fallou dafa transi.
Non, Fallou, man bu ma am na yoo xam bu ma ko seetaanee mbégte laa ciy jëlee. C'est parce que boo amee sa doom mu déggal la. Man xam naa ne jigadiwuma ko, waaye moom it jigadiwuma. C'est parce que depuis mu ñëw, li ñu liggéey maak moom ñëpp gis nañ ko. Tey nag bu Yàlla dogalee mu dem ba nekk un artiste boo xam ne waxuma man, àdduna ñëpp koy soxla, loolu fierté la ci man. Donc moom xale la, li muy def macha Allah mën ko, ku nekk da koy soxla. Yeah.
Bu ko Wally soxlaa da nga koy bàyyi mu dem.
Ba mu neex, bu ko keneen soxlaa mi ngi noonu. Waaw. Ay.
Alors Fallou, maa ngi lay nuyu di la kontaane.
Maa ngi lay béggee di la ko delloo baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, nga ànd ak sa papa Pagaye, ñëpp xamee la ko. Ngeen di àndandoo bu yàgg, tey ngeen ñëw ci bisu Ndeye Diouf tey, lan ko dundee?
Dëgg la. Waaw, mu nekk benn groupe rek, wax dëgg Yàlla, Ndeye Diouf ñu bokk benn groupe, wax dëgg Yàlla.
Moom tamit ni mu ko waxee rek, mu yor ñu yor bu rafet vraiment. Suñ groupe ñu juboo nekk benn ñun ñëpp vraiment. Waaw, loolu nag dañ ko fekk ci groupe bi. Waaw, fekk fi kilifa, fekk fi ku mat place am vraiment. Kon ku bu kenn di def dara ci groupe bi, faaw ñëpp ànd. Waaw, ma ànd ak sama papa nag ñëw. Waaw, noonu la demee.
Mais Fallou, temps yi yaay def buzz de Fallou.
Waaw, maa ngi takkale rek, maa ngi takkale rek.
Mais Fallou, fan ngay inspiré?
Waay waay waay, ci gaay yi rek, ci gaay yi rek.
Non, ana Pagaye da lay dugal ci ruq.
Pagaay lépp moom la.
Ndeysaan. Mais ñu gis ne nga toog Wally Ballago Seck mu ne la star par force.
Waaw, lépp moom la. Waaw.
Maanaam naka nga dundee émouvant boobu noonu, nga nekk ndaw, nekk xale, nekk ci milieu bi, daanaka bëri nga fi ay mag, nga nekk xale boo xam ne moom lay Wally Ballago Seck gën a tànn na la da lay def star par force.
Waaw, xamal am na loo xam ne moom saa borom moo koy def rek. Saa borom mooy boole ay nit. Du dara, du maa dàqawee ci xale yi, du maa ci gën, waaye Yàlla mooy def loolu, Yàlla mooy boole ay nit. Xëy na Yàlla moo dogal mu gis ma bëggal ma boppam rek. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla la rek, du dara vraiment, waaw.
Mais naka ngay dund wayandoo Wally Ballago Seck, moom mi nga xam ne moom la ñuy wax le golden boy de la musique sénégalaise?
Ah waaw, way rek comme ni may waye ndaw ñëpp rek, waaye moom it mu nekk nit ku baax, nekk suma papa vraiment, mu def lu rëy. Waaw, wax dëgg Yàlla ne man la choisir. Kon nag loolu dama ci am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu nekk ku neex a way ndool nag, ndax daa mën a way, macha Allah.
Mais nag may confirmer ne da ngaa jógee ci Pagaye dem ci Wally wala?
Jamais, Pagaay sama papa la. Pagaay du ma avocatam, doomam laa, doomam laa.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, mais Pagaye nee na bu Wally soxlaa dala bàyyi nga dem.
Waaw. Waaw, de loolu la mën a wax rek, waaye man doomam laa, wax dëgg Yàlla, incha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan. Sa digganteeg moom, boo ma doon ñëwal tuuti rek ci relation bi nga xam ne am ngeen ko.
Loolu Isa xaj na fii, loolu Isa xaj na fi.
Ñamal ma ci tuuti rek.
Pagaay moo def Fallou Fallou.
Ah, kon ku ñëwaat da ngaa fekk Fall doon Fall.
Waaw, wax dëgg Yàlla, billaahi, kii mooy Fallou, wax dëgg Yàlla, loola Yàlla def.
Dëgg la.
Waaw, kuy xaar leneen nag yaa xam. Wax dëgg Yàlla.
Alors jërëjëf, maa ngi kontaan, jërëjëf.
Jërëjëf.
Di sëtub jaarawaay bokk bu foor. Bécaye, bu coow li bare, riir mi bari, da naan pat. Xam nga lu tax wax dafa jooy ñu ko looy jooy mu ne nga wax sa wax jot. Yow boo taasoo war na, boo feccee war na. Jàngaani woo ko, foroo ko, doon naa ni woo ko, tëggaani bi tabay maam ji di fecc baara bay ca caajaar di ko ànd ak tubarkalla ñoom abi nga ña ca àjjana, tubarkalla macha Allah, di koy ànd ak yaayu aji Jaara ca kaw la.
Diallo Mbaye sama manager.
Ma ñëw tuuti booba dara xewul. Yow par force nga fecc. Man mii sa bàjjen bu ma nee bëxër ñett ñu xam ne lépp dëgg. Yow askan wi nga am tubarkalla fecc la ñu xam, jàngaani wun ko, foraani wun ko, da nga koo moom mu ne sa deret, tubarkalla circulé sa deret, ngay noobul père et mère. Sa maam di tam ci biiram gam bi tubarkalla ak yaa loo ci lekk mu rees. Dama ni Bécaye, yow doo ngaaka naan ni tega kii nga jël ko sa bopp, da nga xam ne sa deret doo ko def, xeeboo ko, tuutaloo ko, cofoo ko, lu mu xew la nga dikk, lu ay mbokkam xew la nga dikk. Bécaye nga téye ko, jàpp ko comme koo bokk ndey ak baay. Maa ngi ci internet bi seetaan, daf ma jënd jàpp. Ku ko xuri maa ngi lay gis, ku ko jàpp maa ngi lay gis, ku téye maa ngi lay gis. Waaye c'est défaut sans défaut. Toogal nii tuuti, may ñu tuuti. Dafa am loo xam ni sunu way baax la tam. Ndey Juuf daf ni bàjjan dimbali leen ma ngir Yàlla, ngeen woyal ma sunu way baax bi, ndax askan weeg àdduna ñoo xam man fan laa bokk. Ñu toog tuuti rek amaat may ñu defal ko baax bi tuuti rek nga continuer.
Waaw bàjjan, yow kenn du la dog lu dëgg, ndax nag yow coolu yu bëri yaa ci ne bàjjan yaa bàjjan.
Waaw, may ko, waaw, mi ngi noonu. Waaw kay.